Mbokk yi, combat spécial baa ngi noonu ci digg géew bi, Dame Sène Tonnerre. Ndeysaan, boo xoolee ci wàllu débat déeb, dama juum. Dame Sène Modou Dia. Xalil moo doon waxtaan ak man léegi ne ma Dame Sène Tonnerre la mujjee bëreel. Mbokk yi, Dame Sène Modou Dia ñoo nekk ci digg géew bi. Modou Dia ma nga bàyyee ko Yoff ca keppaaru Malick Niang. Dame Sène bàyyee ko Parcelles ca keppaaru ki nga xamante ni mooy Papa Sow. Ginnaaw bañ defee seen débat déeb lu jëm ci wàllu xar fa xuufa, Dame Sène Tonnerre. Ndeysaan, Dame Sène Modou Dia, ay waay waay, sama xel daane ci Tonnerre xanaa. Dame Sène Modou Dia, Dame Sène Modou Dia, Modou Dia lan jàkkaar lool. Dame Sène moo na wan ginnaaw. Dame Sène bu fii mujj Tonnerre la bëreel, jël bu rëy. Ndeysaan, combat ba daa neex, moo tax sama xel nekk ca Dame Sène Modou Dia. Doy dina caméraman yi, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom Géejawaay, doomu yaayu Alaaji Bekaay. Bekaay, ñu ngi lay ñaanal wér, yal na Yàlla yëkkati bopp bi. Ndeysaan, Modou Dia defal attention, Dame Sène bërekat la, waaye Dame Sène defal attention, Modou Dia bërekat la. Modou Dia sàcc Dame Sène, est-ce que waru la? Dame Sène mbëru mbapat la. Ndeysaan, mbëru ba xam ne mbapat picc yaa ngi noonu ngeen di seen, gis ngeen ko. Ndeysaan, ñun war na noo aaru ndax lamb ji bëri na mystique tey. Gis nga Dame Sène moo nu wan ginnaaw. Ndeysaan, Modou Dia lan jàkkaar lool. Dame Sène tey ngembal séeréer la ngembu de, ba ci tuus ba tey loolu la indi, waaye Modou Dia ngembab lebu la indi, aw yow mala aw lam lebu. Ndeysaan, combat la boo xamante ñoom ñaar ku ci daan am na fu mu la mën a yóbbu. Jërë ngeen jëf waa Jàmbaar Production. Ndeysaan, waykat yaa ngi way, tëggkat yaa ngi tëgg, te ndeysaan mbokkum réew mi ngi wax. Ndeysaan, fi la lépp di xawee. Dame Sène à gauche, Modou Dia à droite. Modou Dia moo xees ba mel ni naar, Dame Sène moo ñuul ba mel ni man. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Hey, bu jàppantee rek mu daal di leer. Dagg nañ leen too bi, arbitre bi na leen bëre leen yéen ñaar, ku ne mën ngaa daan sa morom. Dame Sène Modou Dia, ragal naa Dame Sène diriger combat bi de. Bu diriger di am, ragal naa Dame Sène diriger combat bi. Sama xalaat dong laay joxe nag, yéen lan mooy seen xalaat, mbokk yi, mbokk internet yi? Ndeysaan, wura ba dem këng waxi mag dem Ndar càll bàkk war na mbaam. Dame Sène wàcc na di def bëre séeréer. Modou Dia teg pied droite ba taxaw ne jonn di sikki jonn di ko xaar. Modou Dia, Dame Sène, Leewtoo takk Leewtoo. Dame Sène day xaar Modou Dia jóg mu jël ak moom. Modou Dia di xaar Dame Sène jël tànk mu door ko tànk jarkand ak moom. Modou Dia, Dame Sène fii ci arène nationale. Dame Sène cokkaas na léegi def ay retrait. Ndeysaan, Modou Dia, Dame Sène, combat bi daa toll noonu ci ñoom, ku nekk yaa ngi ne teg. Ndeysaan, arbitre bi woowaat na leen, kenn mënut a saaloo sa combat. Combat la boo xam ñoom ñaar ku ci daan da ngay dugg foo xamante ne nii tey ci say mag ngay bëreel, ndax ñaar ñi ku ci daan am na mbër yoo xam ne mënuñu laa bañ. Ndeysaan, Dame Sène, gis nga Modou Dia dana teg Dame Sène. Combat bi waree gaaw yaa koy diriger, ndax boo xoolee ñaari pied droite la, te boo xoolee gis nga Modou Dia sànni na léegi, Dame Sène wàcc na. Gis nga Dame Sène dafa bëgg a ñooxu Modou Dia, saa yu suqee pas avancé, Modou Dia daal di def retrait arrière taxawaat di xaar Dame Sène. Mais Dame Sène tamit na def attention. Modou Dia position xeex bi baaxagum na ci moom. Dame Sène lakk léegi, ndeysaan, taxawaat. Ñaari xale yi ndeysaan dañoo ñemente, kenn arrière gu ci. Dame Sène sànni na, mais attention, na moytu Modou Dia remise ko. Modou Dia tamit moytul sa tànk yi, Dame Sène fa la jëm de. Dame Sène bërekat la, jaajaanu.
Daanaanu bërekat la. Arbitre bi kay arbitré mi ngi wax ak ñoom. Gis nga Modou Dia, su doon maa yow da ngay jéem a pousser Dame Sène. Eh Dame Sène, attention, attention. Eh gis nga Modou Dia def déplacement, xeex moo la arrangé de. Su doon maa yow loolu laay def. Gis nga xeex, mais distance dafa sori, dafa sori ci kaw, jege ci suuf. Gis nga cuisse derrière yi, ñoom ñaar ñëpp liggéey. Waaye hey mbay bun jàppante. Eh Dame Sène door ja, door mu daanu, door mu daanu. Dame Sène, Modou Dia, Dame Sène, Modou Dia. Lay la xay la la ardo iska amu ci yoon? Lay la xay la la, est-ce que ardo amu ci yoon? Modou Dia dem na ardo. Dame Sène ndeysaan, ndeysaan Dame Sène a ngi noonu. Modou Dia dem na ardo. Modou Dia dem na ardo ba ñëw. Waaye Papa Sow mi ngi wax ak Dame Sène, nee na ko teyal. Modou Dia ngi jéem a privilégié xeex bi. Dame Sène ak na garde ba. Modou Dia door na léegi. Lay la xay la la, Modou Dia dafa bëgg a fay wala lan la? Dame Sène léeg-léeg mu jug ba ci suuf ndeysaan daal di jugaat. Mais Modou Dia li ngay def, eh Dame Sène door na inte. Modou Dia daw na jël ko. Lay la xay la la, Modou Dia, Dame Sène. Lay la xay la la, Modou Dia daan na Dame Sène. Modou Dia daan na Dame Sène. Jël bu rëy. Dame Sène jommi na. Modou Dia daan na Dame Sène de. Modou Dia daan na Dame Sène. Da koo bett ci bërëb bi. Non, newoon naa la Modou Dia pour mu daan Dame Sène fa mu sàcc ko. Sànq maa ngi la koy wax ci biir wax te boo xoolee bi mu demee ardo ñëwaat loolu la.
Doo ñëwaat nekkal sa bopp. Damay jógee Yoff jiite yor ñaari oto L200 bi ma yor bi si kanam. Ñii ñu ngi hôpital CTO di ma xaar. Amul mort mais am na ay cas grave. Ñu ngi hôpital CTO di ma xaar. Bi ma jëlee comment il s'appelle coup bi ma naaj ma ne barke Cheikh Bou Kounta ñii du ñooñ duñ ma gën a gore. Ñu ngi dem tëdd hôpital, waroon a ñëw ndax man ma gaañu di loxal damay dal si kawam. Tax waxoon naa Fadam ma ne ko combat bi gaaw la ak gën a gaaw, gaaw la ak gën a gaaw. Daam dafa juum, dafa juum si préparation. Très bien, man moom xamuma bu ma ko jëlee si suuf bi ma ko tibbee benn ko dafa oyof, dafa waroon a diis.
Lan moo tax nga bàyyi ko xeex bi?
Waaw, parce que tey dara jiguma woon lu dul daan. Moo daan ta bu may bàyyi lamba tey sax, tey waxuma damay bàyyi, mais bu may bàyyi lamba tey kontaan naa ndax caat daan na ma, ma ñëw daan Dame Sène. Waaw.
Mais dañoo gis moom mu xaw laa xeeb ba pare nga ëpp ko doole.
Lamb waaw, comprendre moo tax après ñu.